Salaam salaam, Baax Baax Family, xaritu jéeg ji, numéro téléphone 76 657 71 26. Yéen a ngi am seen xarit ba tey, Baax Baax Family, xaritu jéeg ji. Nee naa leen ki leen fi nekkal, macha Allah, tubaar fakàlla. Nee naa leen di leen di jëlloo première saa su nekk si lay dox. Waaw, di tëj Aana Njaay, di ko safal, di ko neexal, macha Allah, tubaar fakàlla. Sunuy Alaaji di gën a bég, macha Allah, ngeen di béggee saa su nekk, di jël première, di ci am ndam. Man yooyu daf may neex. Waaw, lii nag benn xeetu mélange bu baax la, macha Allah, tubaar fakàlla, bu baax si jigéen. Day defar jigéen, day raxas sa kanam, macha Allah, te day dindi ay perte blanche ak genre yooyu, dafay tëjaat jigéen, macha Allah, dafa baax. Waaw, mu nekk benn xeetu mélange boo xamante ne ni suñuy astuce la daal, macha Allah, tubaar fakàlla, moom lañ ci def, mu baax si jigéen torop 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 torop. Ma leen koy présenté, muy neb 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 neb, moom ku nekk xam nga ko, macha Allah, tubaar fakàlla. Am nañ si poudre bi, am nañ si mélange bi nii. Mais mélange bi nii, dangay jël sa bouteille ndox, waaw, nga xaw koo def mu xaw a chaud tuuti, yaa ngi dégg. Soo paree nga daal di jël sa neb neb bi, waaw, mélange bi, nga daal di ko siy def. Boo ko si defee, à chaque fois balaa ngay tëdd nga koy raxasee sa kanam. Chaque fois balaa ngay tëdd rek nga dugg ci toilette yi, nga raxasee ko sa kanam. Waaw, après di nga gis li nga xamante ne ni moom lay liggéey, di nga gis li nga xamante ne ni moom lay def. Waaw, léegi nag maa ngi jégalu bu ngeen gisee ma xaw a wàññi vidéo yi tuuti tuuti tuuti. Maa ngi siy jégalu bu baax a baax a baax, parce que tamit yéen laa fi nekkal saa su nekk, yéen laa fi nekkal. Su ma sañoon, chaque fois dama leen di jox astuce yi, macha Allah, tubaar fakàlla. Mais da cee am ñoo xamante ne nii parfois dañuy jël ay astuce ñëw teg ci sama tur, ne ay astuce su baax baax la. Peut-être nag Yàlla rek moo mën, yegguma sax foofu noonu. Waaw, mais nag sant Yàlla, je touche du bois. Mais su fekkonte ni bu ñu jëlee astuce yi, dañuy wax ne seeni astuce la, du ma metti. Mais le fait que nga defar say astuce ba pare nga ne samay astuce la, te man samay astuce xam naa bu baax lan moo nekk ci samay astuce. Chaque jour ma wax leen ko, man samay astuce dama cee mën a sonn, dama cee mën a liggéey. Nee naa leen samay ñàmpantaan bokkul ak yeneen ñàmpantaan yi. Yeneen ñàmpantaan yi, yéen dangeen di dem ngeen jënd ko, ngeen ñëw ñu ne leen def leen lii wala def leen lii.